Mu am ñetti baat yoo xam ni dégg naa la nga wax ko, muy sago, muy jomb, muy nawle, te lépp tourné ci yar. Sëriñ El Hadj Cheikh Ndindi, question bi ma ci am, sëriñ bi, te loolu defe naa damay wax ni loolu chef d'œuvre la, te Sëriñ Tuubaa bind na ko, dénk ko benn jeune comme ñun, te mooy day defar, muy alayka yaa muxtaaru bijtihaadi fi kulli saatin ala rachadi. Nga xam ni booy wax ci wàllu yar moom, loolu amul lu ko féete kaw. Ma bëggoon nag nga ñëwul ñu ci ak jikko yi ci Sëriñ Tuubaa dénkaane pour ndaw ñi mën koo téye ba mën a yar seen bopp. Loolu mooy question yi.
Docteur, ñu commencé ak professeur.
Jërëjëf. Xam nga, société mi ngi jóge ci baatu socius. Socius mooy ñoo xam ne dañoo toog ni dañuy defar association. Boo déggee sax yenn entreprise yi, société lañ leen di wax. Société mooy ñoo xam ne ay actionnaire lañu, ñëw booloo bokk ni dañuy defar société. Moo tax benn boroom xam-xam bu ñuy wax Platon nee na nit bu matoon du dund ci société. Bu fekkoon ni lépp mënal naa ko sama bopp, sañal naa ko sama bopp, soxlawu ma ñi ci des. Waaye mu ni li wóor mooy amul benn nit boo xam ni mën nga wax ni soxlawu ma sama morom. Ak loo mënti am, ak dayoo boo mënti am, ak noo mënti toll, soxla nga sa morom. Parce que am na loo mënal sa bopp, am na loo xam ni mënaloo ko sa bopp, keneen moom moo la ko mënal. Loo am am am, bu sa oto paane di nga soxla ku la ko defaral. Boo feebaree di nga soxla ku la faj. Boo bëggee tabax sa kër di nga wut ku la ko tabaxal. Kon ku ci nekk ci ñun rek am nga soxla ci sa morom. Kon nag mënuñoo wax société te waxuñu ay nit yoo xam ni ñoo bokk benn pénc muy benn. Bi ci des, mënuñu wax société te nit ñooñu jëflante wuñu ci seen biir. Parce que wax naa leen ne la ak loo mat mat mat, soxla nga jëflanteeg sa morom. Waaw, mais jëflante foo ko gisee nag, il faut mu am ay charte. Parce que charte yooyu moo tax ñu xam naka laay jëflanteeg diw, naka laay jëflanteeg diw, ak moom it nan la mën a jëflanteeg man. Il faut mu am ay charte. Charte yooyu nag day nekk ay baax yoo xam ni moom la pénc mi tabax, moom la société tabax, daal ni ci yoon wii la ñu war a jaar. Sëñ bi, yaa ngi wax léegi quoi culture yi muy ay indien. Quoi culture yooyu dañoo ne nit bu sàccul ba raw mënul am soxla. Waaye am ñeneen indien yoo xam ne ay Zuñi lañu, nee nañ ñoom sàcc baaxul. Waaw, kon société boo gis rek ak pénc moomu am na ay valeur, am na ay jikko yu baax yi nga xam ne moom lañ jàpp ni lii moom moo baax. Am na loo xam ne jàpp nañ ni lii baaxul, nit waru koo def. Donc société boo gis rek am na màndargaam, am na baaxam, am na tradition am, am na ay usage am, am na ay coutume am. Léegi nag loolu doyul, parce que ginnaaw bi société bi amee ay baax, am valeur, am culture, daf cee war a nàmpatal ay ñoñam, daf leen a war a former ci loola ba nit ñi ñu former leen ba bu ñu génnee ci penc.